Di nuyu ñëpp ñu ñuy suivre. Dañuy dooree li gën a fës ci yéenekaay ak Tribune yéenekaay. Yéenekaay bi des médias bi nee na coowal orientation sexuelle moo lëmbe suñum réew.
Du yoon na.
Te
Wax dëgg Yàlla, am nañ leneen lu ñu war a mën a tàggat.
non, Jibi Jaxate wax na ko ci Le Point Actu lu am solo.
Si
Oui, parce que sinon
Bëggoon naa Le Point Actu am fii. Non, bëggoon naa Le Point
on banalise
on perd l'affaire. Oui, on est en train de banaliser.
Actu am fii. Jibi Jaxate wax na ko, nee na ñi ngi débattre ci loo xam ne ñi fi indi débat bi loolu la ñu bëggoon. Ñun Sénégal ñu jël suñuy priorité teg fee, xam nga dañoo yor suñuy paan di lijjanti ay kopp.
Vraiment.
Mais le problème aussi, am na beneen journal boo xamante ne Mélenchon ci boppam lan la wax que man je ne m'attendais pas à ce sujet-là.
Wax na ko ci bés bi. Ci bés bi wax na loolu.
Ah non, mais est-ce que je ne m'attendais pas à ce sujet?
Damaa tontu rek, damaa tontu rek, waaw.
Tontu kay du forox.
Waaw, mais nag débat bi orientation sexuelle, kii góor la, kii jigéen la, kii mi ngi ca digg ba, loolooy coow li fi mu toll ci réewum Sénégal, loo xam ne mënoon na ñàkk. Yéen kaayub des médias bi ne criminalisation bu homosexualité, maanaam ngay jëfe-jëfu góor jigéen, dañ ko war a jàppee ni koy rey nit. Débat boobu yàgg na fi am. Fàttaliku leen ci jamonoy Barack Obama ba mu gën a see ci réew mi teg débat bi. Président Macky Sall tontoom moo doon pareeguñu. Moom Ousmane Sonko barki Dembo Ndiaye ci kanamu Mélenchon dafa ne ñi ngi koy toléré. Yéenekaay bi ne nag ne Sénégal pareeguñu la président Macky Sall waxoon ca jamono jooju 2012. Moom Ousmane Sonko yekkoon na fi keteme président Macky Sall. Mu mel ni nag mbir yi daal dina koy dabaat. Moom nag Alioune Tine nee na nañu vigilant. Critique yi bu mu tax nag ñu fàtte la nga xam ni mooy priorité yi. Baat bu ñëw nga bëgg koo tontu mënta nekk. Mbir yi dafa soppeeku, te boo soppee da ngay soppi jikko, soppi doxalin. Alioune Tine nee na loolu moo war a am ci réew mi. Am na débat ruq, am na débat biti, ndax ci état la ñu nekk. Yéen kaay bi des médias bi nee na nag coowal borom ñaari tur yooyee, waaye tam kaddu yu rëy yi nga xam ne Bah Diakhaté kàddoom rëy na. Nee na kaddu yu rëy yi nag moom moo ko jural ñu daal di koy téye, mais dañ ko téye loo xam ne délit d'offense au PM la. Est-ce que loolu lañ ko téye?
Est-ce que tribune nekkul di ironiser?
Ah, avocat yi waxaguñ de.
Waaw, mais est-ce que war nañ ko téye?
Activiste bi placé nañ ko ci position garde à vue.
Ndax loolu war na am?
Bu ko Ousmane Sonko porté plainte ci kàddu yu ñaaw yi mu ko jor.
Ah, dañ koy enquête rek.
Lu ne mën naa am, ndax lu ne gis nañ ko ci réew mi nag avant.
Ah, bii moom procureur la ñu wax, moom moo ko convoqué directement, moom qui s'est autosaisi. Est-ce que
Non, mais c'est que en fait on essaie de faire une jonction parce que foofu wax na ko la même semaine, le même week-end, on a vu quelqu'un qui a reconnu
Tunkara fële ci États-Unis, damay wax turam kay, damaa lire, mi ngi ci réseaux sociaux yi,
le même week-end, on a vu quelqu'un qui a dit avoir financé la violence sauvage, aveugle, maanaam ay voilà.
ay cocktail Molotov.
Et la même semaine, on a vu une dame, une grande dame, que je respecte, parce que ce sont de grandes personnalités, dire que, ben, écoutez, s'il y a des gens qui ont une lecture autre que qui va à l'encontre du régime, mais il faut les trouver où ils sont et les casser la gueule.
Du régime. Kon kaso ya dina fees.
Et puis maintenant, si toutefois ces gens sont préparés à s'autodéfendre, qu'est-ce qui va se passer?
Ah voilà.
Li mu wax ni bu fekkee ni am na képp ku wax lu safaanu si nguur gi yees, léegi nga fekk ko foofu duma ko, bu dee moom dafa waajal boppam ci duma wante ak yow, fan la ñuy
Non, mais waxu kilifa la, moom kilifa la. Mu ne casser la gueule la wax.
Mais waxu benn benn yooyu, est-ce que nekk moom mooy réalité?
mujjee?
Boobaak léegi nit ñaa ngi wax, kenn jël siwu leen.
Ah, mais jël si nañ kenn nii di.
Waa de kenn na, waaye ñeneen ñi ngi wax ba tey kenn jël siwu leen. Plateau bi ku nekk ngi wax xalaatam, kenn jël siwu fi kenn. Est-ce que loolu kenn ki wax nekk na réalité ci réew mi?
Ah
Est-ce que ñiy wax ñëpp lu safaanoo ci nguur gi ñu ngi leen di jël si?
man kay
Ah waa, ñoo ngi leen di may ay kii de
non, man kay, moi le problème c'est est-ce que
campagne de diffamation et cetera.
Yàgg na ci réew mi, loolu
xam nga léegi léegi
Mais oui, mais ça
yàgg na ci réew mi.
léegi léegi léegi.
c'est une forme de violence.
Xam nga réew mi moom laa doon fa na rek. Réew mi fi la fa mu jëm. Daanaka fa mu weesu. Fa mu jëm moo ko gën a yées.
Moo ko gën a yees.
Fa lañ jëm.
Parce qu'il y a quand même des mots quand même qui viennent quand tu dis une dame. Parce que jigéen aussi quand même, une dame.
Parce que en fait waaw, mais en fait ñun la,
Rafetul moom.
Une dame xam nga, et une intellectuelle qui incarne, hein,
ñun sénégalais ci boppam, ñoom ñun la ñu bëgg jël suñuy li am solo ci débat bi teggi ko fee, indil ñu ci beneen débat boo xam ne amaluñu benn njariñ. Tey débat bi lan moo ko indi?
quelqu'un qui,
Ay kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati, te dara la Ousmane Sonko boo ko traduire en wolof jarul débat bi.
c'est-à-dire,
Ci sama xalaat jarul débat bii nii
Mais nag mais nag Mantoulaye,
non
egsi ni jaru ko.
sujet bi ñu bi tax débat bi am moo xaw polémique,
mais quelqu'un qui incarne un certain niveau
Waa,
indi polémique bi,
intellectuel.
mais ma nga bàyyeekoo ca kàddu yooyu mu yëkkati teg ñee ci ànd warul indi débat bii nii tey.
góor jigéen.
Góor jigéen Loolu moo lay won ni Sénégal toléré wu ñu góor jigéen.
Ci sama xalaat.
Nasaraan bi ñëw na.
Ci loolu moo la koy won rek.
Mais ñun ñu yëkkati débat bi aussi, Sénégal dañuy politique de asma, dañuy politique.
parce qu'on nous impose un débat boo xam ne warul woon mën a am ci
Dëgg la. Dëgg la, te lépp politique moo ko indi.
Pendant ce temps, engrais bi.
Simon, li ñu dal lépp politique la.
Mais c'est ça.
Mais oui, Mais est-ce que Mantoulaye, quelqu'un te dit que non, kuy wax le contraire de ce que nous voulons, nga dem di ko dóor, est-ce que politique la?
Politique dong la.
C'est pas un appel à la violence, hein?
Est-ce que quelqu'un qui dit que non, man maay financé ay cocktail Molotov, est-ce que loolu politique la?
Warul loolu nag, foofu la ñu warul egg ci politique.
Mais non, mais voilà.
C'est ça le problème.
Cocktail
Est-ce que aujourd'hui yow nga bëgg a wax sa kàddu yu ñaaw, tu te prends pour un guide religieux, tu dis que non, yow am na benn télé boo xamante ne kilifa gi dafa recruter ñoo xam te amuñu BFM pour attaquer nit ñi, est-ce que loolu c'est la politique?
Fii yëpp lañu warul egg ci politique. Mais loolu waruñu fa egg. Mooy la ma lay wax rek, fa nu jëm a tax. Lii fii ni ñu egg ni ci débat bi ci réewum Sénégal, waruñu fi egg. Xam nga débat bi mi ngi nekk ci am solo yi. Ci bi yéene kaay nee na BRT bi nga xam ne jariñoo nañ ko barki Démboo Njaay jëf teg ko, ab sénégalais jéem na koo yàq, jël ab camion dawal ko ci ba paan fa. Lii mooy débat bi. Yéene kaay bi nee na tabaski bi nga xam ne góorgóorlu mi ngi sëngeem jaaxle lool. Góorgóorlu mi ngi jaaxle lool.
Bilaay, lii mooy problème bi.
Mbir yi cher na ci réew mi. Lekk ba suur, naan ba maan di matul ci réew mi.
Maa la ko wax.
Yéene kaay bi nee na tabaski ñëw tënkuñu. Sénégal goo xam ne budget état bi day yokk, souffrance su askan wi di gën a yokk. Lii mooy débat bi.
Ak engrais yi, engrais yi.
Amaguñu xooju foofu.
Amaguñu ay xoo.
Ay xoo de.
Nañu am ay xoo. Bés bi le jour nee na ci pèlerinage bi nga xam ne amoon na ci Popenguine.
Waa wallaay.
Monseigneur André Guèye particulièrement, moom discours am egg na sama xol.
Non.
Wax waaw, parce que wax na ne ñun Sénégalais dañoo war a changer mentalité, changer doxalin, changer comportement.
Waaw.
Radicalement la ko wax.
Dafa jot waxante lu ñaaw, xastante, tegante ci ànd, sullente ay ayib, dañ ko war a weesu, di xool ci sunuy mag ñu baax, roy ci ñoom.
Wax na ay dëggam te vexé wul kenn.
Waaw, wax de.
Waaw, parce que tamit justice loolu lay jëriñ.
Moo tax waxam yi dugg ci xol. Parce que da koo wax ci politesse.
Lépp jàpp na li mu wax dëgg la.
ci yar ak teggin.
Waaw.
Lépp dugg ci xolu sénégalais yi. Moom président Diomaye nee na seen travaux sanctuaire des na ko yeggali. Archevêque bu Dakar nag rafetlu li nga xam ne moom mooy démarche président la nga doon wax sànq, mi ngi nii.
Le casus belli.
Coow la nag, casus belli moo ko indi. Yéeni kaay bi nee na activiste bi arrêté nañ ko pour offense au PM. Mame Matar Gueye ne tolérance ci wàllu homosexualité amul ci réewum Sénégal. Moom Mélenchon mi nga xam ne moo fi indi débat bi nee na moom xaarul woon sax ne ci débat bi dina am coowal homosexualité ay itam wàllu polygamie di wujje, xaaru ko woon.
Waa léegi kan moo ko fa indi?
Ci waxtaan wi.
L'Observateur nee na loolooy wax ji, kan moo ubbi débat bi?
Kan moo ko dalal?
L'Observateur ki ko dalal, est-ce que moo ubbi débat bi?
Ah, ku ko ku ah.
Ku ubbi débat bi?
Ah, seen waxtaanu biir la di.
Ah, ku ubbi débat bi? Est-ce que ko dalal moo ubbi débat bi?
Ñoom ñaar ñoo dalalante. Moom gan gi bu ne man li ma tontu, li ma wax nii, xaaruma ko woon ca waxtaan, kon indaale wu ma ko ak ana ka wax.
Kan moo ubbi débat bi?
I don't know.
L'Observateur nee na opposition Amadou Ba, président Macky Sall, guerre ci wàllu kuy jiite moo fi am fi mu ne. Attention.
Cooki fin.
Cooki fin.
Benn guerre amu fi de, fii Macky fi nekk di doxal.
Yéen kaay bi nee na
Ah.
Waaw.
Mais am dajale na gaa yi. Gisoo vidéo bi, am dajale gaa yi.
Day créer
Da ngay bàyyi, da ngay bàyyi ba Amadou teg da ngay bàyyi ba mu teg acte ba pare nga doog a wax.
Fofana bàyyil jàmbur, waxagul, mais dajale na gaa yi.
Voilà.
Fofana waa ji dajale na gaa yi, gis ngeen vidéo yi.
Amadou dajalewu fi dara.
Ay ñoom Cheikh Omar Anne ña nga toog.
Fii Macky Sall moo fi nekk, mooy jiite partem, moom ca parti ba la bokk ba léegi.
Kon Amadou
Eh, Amadou nee na day créer parti am.
Waaw, Amadou fu mu ko waxee?
Mais ah, ngemb
Vraiment.
Nee na daal day créer parti am.
nañ ko. Mais buñ la ngembee nga ñàkk, da ngay arrière defar waa dooru ñëwaat ci langue wala boog.
Kon Amadou saful mbër.
Déedéet.
Eh, saf na mbër kay.
Safagul mbër.
Buñ la buñ la
Safagul mbër.
Eh, saf na ko ba dee.
Non, safagul mbër.
ngembee nga ñàkk.
Doxalal ca kii penn mbow mi.
Mandu.
Safagul mbër.
Buñ la ngembee nga ñàkk, delluwaatal ca kala ngemb.
Ah, déedéet.
Ah, mais kala ngemb bu dee moom moo yolomal ngemb li nag.
Bu dee nag yaa jël décision.
Waaw, bu dee moo yolomal ngemb li.
dogoo ak moom, après nga jël
Simon, attention.
Ngemb leneen amagul.
Doxalal ci penn
Ngemb am li dëgërul woon de. Yéene kaay bi nee na Pendo Mbow nekkoon na ci fondation Servir le Sénégal.
Waaw.
Nee na nag foofee dañ ko faa marginaliser, maanaam mel ni ku ko fa tuutal. Coow la, coow li mooy du dugg ci digganteem ak première dame ba woon Marième Faye Sall.
Waaw.
Ci coowal Jomaay ak Sonko li, nee na nag mënoo yore am réew jiite ko te dëgg-dëgg doo nangu ay critique, mënta nekk. Mënta nekk. Direct News dafa ne duo wala dualité au sommet de l'État.
Maanaam Babacar Samba loolu la xamle. Nee na gisoon nañ fi ci jamono li lié woon Senghor ak Mamadou Dia, te loolee daanaka gënoon a dëgër sax, mais fa ñu mujjee ñoom ñaar ñooñee ci waroo xalaat la, ci waroo kàddu. Loolee ndax mënees na ko xaar ni ki tey ci yorin wi nga xam ne am na diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko? Yéen kaay bi samp na ca laaj. Réew mi quotidien daal di ñëw, Simon nga jégal ma rapidement, ci déclaration bi nga xam ne moom Ousmane Sonko def na ko Macron. Yéen kaay bi ne nag moom Paris ci boppam moo lànk ne provocation moom du ko tontu. Le Soleil yéen kaay ne Monseigneur Benjamin Ndiaye wax na ci wàllu jàmm, nañ fexe doxal jàmm ci réewum Sénégal, wàllu yoon justice nañ ko doxal ci réewum Sénégal. Waaye Monseigneur André Guèye aussi kaddu yi xam ne yëkkati na ko, Le Soleil yëkkati ñëw na ci loolu toll ci 22,000 pèlerin di ay ndaw yoo xam ne dox nañu 52 ci ay kilomètres. Yéen kaay bi ne lépp ci ngëm, lépp ci ngëm. Walf Quotidien nee na ña ngay militariser projet bi. Nee na ci ay officiers supérieurs yoo xam ne teg nañ leen ci ministères yi, waaye tam intrant yi nga xam ne jébbal nañ ko armée bi, ñaari pàcc yi ñi ngi koy def lépp nag jëmale ci wàllu militaire yi. Sud Quotidien ñëw ci président Diomaye mi nga xam ne nee na ay priorité mbay mi daf cee bokk, ndax président Diomaye nee na mbay mi buñ ci sooboo dëgg-dëgg, soobu ci nañ ca war a sooboo dëgg-dëgg, mën naa joyante li nga xam ni moom moo di koom bu réewum Sénégal. L'Enquête quotidien dafa ñëw ci magistrature boo xam ne boo moytuwul dinañ ko yëngal gësam ko. Ñenn ci ay magistrat dinañ soppi fa ñu nekk dem ci yeneen. Yéen kaay bi nag nee na attention, ña nga xam ne ñooy magistrat yi laaloon wala doon àtte coowal Pastef ya, ndax jurisprudence Ngor Diouf, Ngor Diop du leen fa bàyyi. Libération yéen kaay may ma yeggali, nee na opération coup de poing boo xam ne gendarmerie def na ko ca Ndaayaan, ñi ngi jàpp ba tey 320 kilogramme ci cocaïne la ñu fekk ci génn résidence. La ci gën a doy waar moom moo di du ñu ay sénégalais ko dekkoon ci ay saag yoo xam ne ay saagu haricot la, ñebbe ja. Yéen kaay bi ne ñaar ci ay français ak benn franco algérien téye leen na leen ca. La ca gën a garaaw moom moo di police bu Thiès téye na ab sergent bu armée ak 5 kilogramme bu chanvre indien.
Simakaay wala kii.
Il est 8h02.
Tuxukaay bi. Tuxukaay bi.
Merci beaucoup.
Ba suba incha Allah.